Tigi noonu la ko dala fësale ci xëtam bu njëkk suñu jant réew di La Soleil yéenekaay dala xëy ndi ci wàllu woowule, waaye itam dem fa nga xamante ni daanaka moo di ci sud réew ma, dal fa amal ab taxawalin boo xamante ni bu am solo la, ndaxte jafe-jafe yi nga xamante ni jot naa am foofu la ci diwaan bi ni mel indi coow yoo xamante ni kenn mënu naatal tolluwaay ba mu dala am, mu di ay jafe-jafe yoo xam ne ñenn ci askan ba fa nekkee jot nañ koo dund. Li ni mel nekk loo xam ne tam am na leneen loo xam ne jot na koo jur ci wàllum jafe-jafe. Xale yi nga xamante ni dañuy jot a judd, ñu baree bari ci ñoom, kenn ku ci nekk ak la nga xam ne moo di kayitu juddu ngir ko jot ko am day nekk ab jafe-jafeñ. Loolu dala tax aussi ñi nga xam ne ñoo nekk seen ay waajur ak taxawal yi nga xam ne dinañ ko joral di am ci li nga xamante ni moo jëm ci seen ëllëg. Waaye daal la ca leer ba leer, La Soleil yéeni kaay jot koo xëy mooy que ne fu mu toll daal enfant wala xale yi nga xamante ni ñu ngi mujj di juddu, kenn ku ci nekk ak jafe-jafe bu nga koy daal di xam, te ñi nga xamante ni ñoo di seen ay waajur daw ba fatu rek la ñu dara def cukkee ci li nga xamante ni moo jëm ci seen wàllum jafe-jafe ngir rek wutal leen wu dokk ci wàllum kayitu juddu amet.
Sànq yaa ngi ko doon wax ci tënk gi, li nga xamante ne nii moom mooy kayitu passeport nag, Tribune yéenekaay moom la xëyee dalal ki nga xam ne moom mooy Mamadou Lamine Diallo.
Mamadou Lamine Diallo moom moo dala yëkkati ay kàddum tukkee ci li nga xamante ni moo di ci wàllu wala moom la Tribune Quotidien dala xëy, moom tamit dala dellu si waat ci lu ñëwal wàllu taxawalin bi. Mamadou Lamine Diallo am ponk yu bari ci wute yoo xam ne jot na ci àddu ci wàllu wi ni mel. Mu dala jàpp ne ñenn ci askanu Sénégal lu bare bari moom lañu dala umpale ci li nga xamante ni moo dala juddu ci Assemblée nationale. Nee na daal pencum ndaw réew ma nga xamante ni fa lañ dala nekk, lépp loo xam ne jëm na ci wàllum taxawalin tañ dal ko wax ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum passeport diplomatique, mën nañ jàpp ne daal nañ ko weesu, ndax jafe-jafe ba nga xamante ni jot na ci am nekkul dong ci li nga xamante ni moo ñëw wàllum passeport diplomatique yi, waaye leneen loo xam ne jot na am ci wàllu moo lépp loo xam ne jot na tukkee ci wàllum kayit yi nga xam ne dinañ koy defar bu dee ci état civil ak fa mu mënti doon, lu bare bari daal askanu Sénégal jafe-jafe gu mat sëkk nañ ci dara am. Lan moo war a mën a nekk taxawaay bi nga xam ne état bu Sénégal war na ko abbu ak leneen loo xamante ni jot nañ ko yëkkati ci wàllu wi ni mel, moo daal jéem a xoolaat bu baax a baax fépp fi nga xamante ni dañ fay defaree lépp loo xam ne jëm na ci wàllum kayit, ndax li ci mel ak jafe-jafe fañ ko natt rek mën na ko weesu tukkee ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum kayit yi amet.
Dañuy dem ci Critique yéenekaay, moom ci xëtam gu njëkk mu ngi xëyee li nga xamante ne nii moom mooy trafic papier administratif yooyu ñu doon waxtaanee, ñëw ci lu yaatoo yaatoo.
Ci la dal di xëyandi moom tamit dala wéyandi ci benn ponk bi ni mel. Moom daal moom dala jàpp mooy que ni lu ñëwal wàllum papier yi nga xamante ni jot na am ay jafe-jafe, neen daal la ci gën a ndaw sax leen kese la moo di passeport diplomatique yi, ndax fu mu toll ni état civil yi ak fépp foo mën a dem daal fu nit ñi dugg dafa mel ni ab jafe-jafe moom fa jot a am. Moom na teewu ci dem na sax ba yëkkati li nga xamante ni moo di kàddu, mel ni sax na ku ko yëkkati ci lépp loo xamante ni jëm na ci wàllum daal foo yi nga xam ne dinañ ko daal di utiliser te mu jëm ci wàllum papier. Neen daal bu fekkee permis de conduire ba la, bokk ci li nga xam ne moo di kayitu juddu ba, bu fekkente ni ci carte d'identité ba la, extrait de naissance ba ak lépp loo xamante ni daal am na ci biir Sénégal ñu koy dal di jëfandikoo, ay papier yoo xam ne askanu Sénégal ñoo koy dal di soxla. Nee neen lépp daal mu ngi dala dugg ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum trafic. Mu dala jàpp ne la nga xam ne moo di wàllum passeport diplomatique yi ñuy wax ci pencum ndaw réew ma am na beneen jafe-jafe boo xamante ni moo ko gën a rëy foofu, comme ni nga xamante ni noonu la ko Tribune Quotidien dala xëy ci wàll wi. Moo dala jàpp ne li ni mel nekk na loo xamante daan ab boîte la boo xamante ni faaw ñu jéem koo tas ngir xool li nga xam ne moo jëm ci wàllum jafe-jafe lépp nag. Mu daal di rek maanaam tuumaal li nga xamante ni moo di administration bu Sénégal li nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllum këyit yi nga xamante ni dañ koy jëfandikoo wala di ko baaxool ci askanu Sénégal. Mu dala jàpp ne képp koo xamante ni daal daanaka yaa ngi soxla lu jëm ci wàllum këyit, boo moytul boo dugg ci wàllum njuuj njaaj na nga ko bëggee doo ko amee, te li ni mel lépp ay jafe-jafe la yoo xam ne askanu Sénégal war nañ ci jóg ci ne mu gën a gaawee amet.
Mbiri kayit daal bu doon feebar wopp gudd mënta wér la, Enquête yéenekaay moo ñu xëyee.
Moo ko daal di xëyee amal ci li nga xam ne moo di ab l'enquête bu yaatoo yaatu. Mu dala jàpp ne li ni mel daal nekk na loo xamante ne scandale gu mat sëkk la te kenn mënu naatal lu tolluwaay ba nga xam ne jot na ko am. Li ni mel nag moo tax moom tam mu dala dellu si waat ci wàll ak l'enquête ba nga xam ne jot na ko am, lam ko dara jural ci ay résultat moo ko may mu dala amal ab càmbar boo xam ne bu yaatu la. Ne daal Sénégal fu mu toll li nga xam ne mu ngi ko daal di risqué tukkee ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum affaire, waaye tam rawatina li nga xam ne moo jëm ci wàllum passeport diplomatique, mën na ko yóbbee sa ba mu dala ñàkk li nga xamante ni daanaka mooy daal place boo xam ne bu am solo la mu dala am ak li nga xamante ni moo tolluwaayam ci biir àdduna wërngal këpp, waaye tam bokk ci puissance ba nga xamante ni jot na ko am ak classement bu mu amoon ci li nga xamante ni mooy daal 202 bi nga xam ne amoon na ko, ba moytuwul fa la daal di dellu si waat, ndax la nga xamante ni moo jëm ci wàllum tolluwaay ak ci passeport diplomatique yi ak présidence bi nga xamante ni jot nañ ko am ci wàllum nekk ak respect bi nga xamante ni boo nekkee ci bitim réew la mu daloon rek jox, maanaam mu nekk ab gëdd li nga xam ne moo di askanu Sénégal. Loolu ndax nekkul loo xamante ni lu ñu war a mën a xoolaat la ak lépp loo xam ne moo ci war a nekk ab taxawalin. Tey jii moom la dal rek xëy ci xëtam gu njëkk. Enquête quotidien jot te yokku ne administration bu Sénégal bi nga xam ne ñu yëngatu ci wàllum këyit am na beneen taxalin boo xam ne bu ñu war a mën a àbbu la, maanaam daal di jéem a njëkk lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllum yoon te moytu li nga xamante ni moo di wàllum njuuj njaaj, ndax lépp loo xam ne jëm na ci wàllum këyit daal fu mu toll nii kenn joxatu ko cër, te li ni mel mën na indi ab jafe-jafe ci administration bu Sénégal amet.
Agression yi, mbuxum yi ak njaaxum yu bëri ci réew mi, sénégalais yu ëpp ñoom dañoo ànd ci ñu indiwaat li nga xamante ni moom mooy peine de mort. Le Témoin moo ko fekkee.
Moom la dala xëyee moom ci xëtam gu njëkk. Moom tam dala am ab taxawalin boo xamante ni bu am solo la bu kenn mënul naataal la. Témoin quotidien dala jàpp ne taxawaay bi ni mel daal nekk na loo xamante ni luñ war a mën a xoolaat la, ndax nekk na loo xamante ni daanaka ak nañ ko xamante ni moom lañ ko dala uppee mu nekk ab tolluwaay boo xamante ni kenn mënul xam, ndax na nga xamante ni ñoo di ñenn ci askanu Sénégal ak jafe-jafe yi nga xamante ni jot nañ ko am lu jëm ci wàllum trafic ak yeneen ak yeneen. Mu mel daal fu mu toll ni am na beneen doxalin boo xamante ni bu ñu war a mën a àbb la, waaye nag bokk ci ba nga xamante ni daanaka jotul di bouge, te li ni mel war na indi li nga xamante ni moo di ab jafe-jafe jëm ci wàllum nekkin. Li ni mel.
Nekk loo xam ne tam daanaka ñenn ci askanu Sénégal ak taxal bi nga xamante ni ñu ngi koy dala ab, waaye nag ci geneen wàll leneen loo xam ne jot naa juddu ci wàll wi, ndax du askanu Sénégal ñoom ñoo ko bëggee ni mel noonu la ko dala xëyee ci xëtam bu njëkk. Am beneen taxawaay boo xam ne tam jot na ko abbu ci ñenn ci askan bi, mu di taxawaay bi nga xamante ni ñenn ci force yi nga xam ne ñoo nekk yu jëm ci wàllum taxawalin ak ci wàllum sécurité war nañ ko mën a abbu tukkee ci wàll wi. Lan moo war a mën a nekk maanaam ëllëg bi nga xam ne dinañ ko dal rek maanaam di am ci ñenn ñi nga xam ne ñu am bi la jafe-jafe. Noonu la ko Témoin Quotidien dala xëyee ci xëtam gu njëkk amet.
Buñ ci noppee dañuy dem xool ji L'Observateur yéene kaay, borom per bu yaatu bi tey fan la teg ay.
Fa la daal di xëyandi moom tam ci wàll wi ni mel te mu jëm ci wàllum drogue ak li nga xamante ni moo trafic stupéfiant bi nga xamante ni day daan rek di gën di fës ci askanu Sénégal. Jafe-jafe bi ni mel daal kenn mënu naataable na mu mel daal résultat bi nga xamante ni jot na koo jur ci taxawaay yi nga xam ne jot nañ ko am, dafa mel daal loo xamante ni jafe-jafe gu mat sëkk moom la fas yéene dala juru. Ñenn ci askanu Sénégal ñu baree bari di jëfandikoo wala sax na daal di yëngatu ci li nga xam ne moo di jaay ak jëfandikoo li nga xam ne moo di wàllum drogue. Kon nag drogue bi ni mel ëllëgëm ci ñi nga xam ne ñoo di askanu Sénégal la kenn mënu naatable tolluwaay bi nga xamante ni war na ko mën a am. Lan moo war a mën a nekk taxawaay bi nga xam ne ñenn ci askanu Sénégal war nañ ko mën a àbb ak ñenn ñi nga xam ne tamit daanaka ñoo di force de l'ordre yi nga xam ne ñoom tam ab taxawaay gu am solo lañ ci war a mën a am. Kon mu mel ni Sénégal fu mu toll ni foo laal fépp rek mooy daal di métti, bu dee ci wàllum papier la jëm ci wàllum drogue ak leneen ak leneen, leneen lu ci nekk daal mu ngay ñaawaa julle ak taxawaay yi nga xamante ni war nañ cee mën a am. Mu di ay jafe-jafe, di ay ponk yu bari te wuute jëm ci wàllum violence yi nga xam ne askanu Sénégal ñu ngi koy dund amet.
Ay ca dañuy dem ci Vox Populi mi gàddu kàddu askan wi. Le boss de la mafia kaj-kaj nee na démb mujj nañ ko ndërmeel.
Moom daal dañ nañ ko dërmeel, daal di ko teewlu ngir rek déglu ko ci li nga xamante ni moo tukkee ci wàll, te ba léegi nag boo moytuwulee dina daal rek maanaam wéy fa nga xamante ni coow li kenn mënu koo natable. Vox Populi moom dala xëy ci xëtam gu njëkk ni ab plainte boo xam ne daal jot na tukkee ci ki nga xamante ni moo di Mouhamadou Lamine Massaly, moom moo daal rek maanaam tax ñi daal rek woo ñi nga xamante ni di mafia kaj-kaj ki nga xamante ni moo di Ousmane Diagne moomule. Moom daal ñu daal di ko mettre en garde à vue ngir rek teewlu ko ci tuuma yi nga xamante ni jot na tukkee ci ndoddam. Loolu nag moo dala yóbbee Vox Populi dala xëy ne mafia kaj-kaj kenn ci ñi nga xam ne ñoo nekk responsable bu Pastef moomule, moom rek la ñu dala woo ngir dal di ko déglu, te ba moytul ëllëg mën na indi li nga xamante ni moo di ab jafe-jafe tukkee ci nekkinam ak la nga xamante ni daanaka moo di liggéey ba mu doon amal. Tey ji mu mel ni ëllëgu Sénégal kenn mënul natalu tolluwaay ba nga xam ne jot na ko am tukkee ci ñi nga xam ne ñoo di ci ginnaaw seen ay clavier ak liggéey ba nga xam ne ñu ngi koy jot a amal. Waaye tam bokk ci confrontation yu métti yi nga xamante ni fan yi ni weesu mu nga amee fa nga xamante ni moo di daal maanaam ci kanamu ñi nga xam ñoo di woy takk der ak lu jëm ci wàllum tuuma ak weddi bari lool te wuute Fatoumata Fouta Tampi ak Baye Niass ba nga xam ne jot na am ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni jot na am. Moom ci rek dala dal dellu si waat di Vox Populi dala jàpp ne kenn ku ci nekk daal ak tuuma yi fu mu toll ni règlement de compte yi jot naa dépassé ñi nga xam ne ñoo di chef de quartier, waaye da wutali fa nga xamante ni daal daanaka moo di ci ñi gën a mag di ñi nga xam ne ñoo di ay gendarme amet.
Walf Quotidien mi ci fël feneen tey dafa ñëw ci Benno Bokk Yaakaar ak li nga xam ne moom moo jëm
ci wàllum politique. Ci la dala wàcc ndi jëm ci li nga xam ne moo di élection goxuxaat yi ñi nga xam ne moom dañuy dala waajal. Mu mel daal kenn ku nekk ak la nga xamante ni jot nga ko composé te mu jëm ci wàllum Benno wala la mu manti doon mouvement yi ni mel, kenn ku ci nekk ak taxaay ba mu am ak collaboration yi nga xam ne jot naa judd. Waaye gi la yoon nag boo moytul kenn ki li moom dina am li nga xam ne moo di ab jafe-jafe, mu di Benno Bokk Yaakaar mi nga xam ne fu mu toll nii ëllëgëm ak li nga xam ne moo jëm ci wàllum candidat am jafe-jafe dëgg da ci dara juddu, ndax candidat yu bari te wuute ci yenn ci ay gox goxaat moo ko dala indil faaw rek mu dala am loo xamante ni daanaka ab jafe-jafe lay dala doon. Wala Walf Quotidien dala xëy ci xëtam mu njëkk dala jàpp ne ab chantage dëgg dana dala juddu ci li nga xamante ni moo di investiture yi ñu jot a amal, ndax kenn ku ci nekk ak mérite ba nga jot a am ndax da nga ko dal di jot ci wàll wi ni mel. Loolu lépp nekk ay jafe-jafe yoo xamante ni Macky Sall ak ngàngooram duñ ko mën rek sàmm benn yoon. Li ni mel moo tax mu dala jàpp ne ab jafe-jafe gu mat sëkkale buy juddu ci lu jëm ci wàllum investiture yi amet.
Buñ ci noppee Walf Quotidien dañuy dem xooli ci doomu baay ba. Le Quotidien yéene kaay xëy digg fi nga xamante ni moom mooy Kédougou, Sali Daara Jolof ak ñaawteef yi nga xam ne moo fay am.
Moo fa dal am dal di tukkee ci gas wala sax na wuutum li nga xamante ni moo jëm ci wàllum or gi ak yeneen ak yeneen. Ñenn ñi nga xamante ni ñoo di ay nit yi nga xamante ñoo fay nekk di daan seen doole, fu mu toll nii ci jafe-jafe dëgg la ñu dala nekk, ndax ñàkkum kaaraange gi nga xam ne jot naa juddu ci wàllu wala. Le Quotidien yéene kaay moom moo dala xëy dala dellu siwaat bu baax a baax, dal di xam ne dëkk yi nga xam ne daal daanaka ña fa nekk jafe-jafe gu mat sëkk la ñu am jëm ci li nga xam ne moo di wàllum koom, ba tax na ñu koy yëngatu ci li nga xam ne moo di boobule secteur gas mi ni mel ak activité yi nga xam ne lañ koy amalee. Métit bi ni mel daal teewul léeg-léeg mu daal leen yóbbul li nga xamante ni moo di ab jafe-jafe, ndax kenn ku nekk ci ñoom léeg-léeg mu daal di foraatu ba pare ay nit daal di ñëw indi seen ngàndaay ngir daal di ko foqandi ci seen ay loxo. Mu di ab jafe-jafe boo xamante ni jot naa judd ci zone yu bari te wuute yooyu nga xamante ni nekkee na ci diwaanu Casamance. Ban taxaw ni moom la état bu Sénégal war a mën a am ak lan moo war a mën a nekk seen ëllëg, moo di ab jafe-jafe bi ñu nekk dund jëm ci seen wàllum nekkin amet.
Ñu ngi jooy Covid, noppeeguñu beneen jàngoro bi nga xamante ni miin nañ ko waaye daf ñoo yàgg sonal, muy paludisme di sibbiru. Sud Quotidien yéenekaay moom la xëyee ak i dégâts.
Dala jàpp ne tey jii la gën a gane si ñenn ñi nga xam ne ñoo di askanu Sénégal, ba tax na taxawaay bi.
Bi nga xam ne état bu Sénégal jotoon na ko am ci wàll yi, moom mu dala jàpp ne ba léegi dafa nekk loo xam ne sax nag daanaka dañ ko dal rek ajandi. Askanu Sénégal ñu baree bari am loo xamante ni ñu ngi koy xaar ci seen ab genn wàll, waaye tam teew ci lu baree bari da desandi ci wàll wi. Ëllëg bi nga xamante ni war nañ ko mën a abbu moo daal jéem a waxtaan ñi nga xam ne ñoo di pharmaciens yi, waaye tam gën a taxaw askanu Sénégal ci lu jëm ci wàllum ñàkk mi ak li nga xamante daanaka moo di moustiquaire yi ñu daan faral di jëfandikoo. Lépp moo daal rek réer mër. Loolu tax na askanu Sénégal ñu ci bare bari daal di am mu mel daal nit ñi dafa mel dañoo dal rek maanaam dëgg ci lu bon, ndax la ko waral lenn kese la bu nekkee du nekkul li nga xam ne moo di Covid bi, bokk ci li nga xamante daanaka moo di paludisme, ndox mi ak la nga xam ne mënu koy wan ñenn ci askanu Sénégal, mu di ay jafe-jafe yu bari te wute yi nga xam ne léeg-léeg mu gane si ci lu ñëw ci wàllum nawet amet.
Buñ ci noppee, Babacar, dañuy dem daal di xool yi tàggat yaram, doore ko ak jaloore gi nga xamante ne ni moom la Gana Gueye def démb ci derby bi amoon digg Paris Saint-Germain ak Manchester City.
Moo ñëwal lu nga xamante ni moo di wàllum Ligue des champions, troisième journée bi nga xamante ni moom la ñu rek daal amal, wala ñaareelu journée bi nga xam ne jot nañ ko amal ci mu ñëwal li nga xamante ni daanaka moo di ci wërngal yi. Gana Gueye daal niki démb jot naa wane boppam, waaye nekkul n'importe quelle équipe lu ko daal defee, bokk ci équipe bi nga xam ne la ñu daal rek maanaam dajel, muy daal Manchester City. Niki démb mu daal dugal ab but bu rëy dand ci ak nga xam ne moo nekk dend ndoom ci xëtu yéenekaay bi nga xam ne moo di Stade Quotidien. Ku mu mel daal Gana Gueye mu nga daal rek wëyu performance yi nga xam ne dooree na ko ci Ligue 1 ba dal di ko amali fi nga xam ne mooy Ligue des champions. Ñeneen ñoo xam ne ñoo jot a wane seen bopp mooy lu ñëwal Liverpool ak beneen doomu sénégalais di Sadio Mané. Ñoom ñëpp daal kenn ku ci nekk niki démb jot ngaa briller ak but bi nga xam ne jot nga ko amal, waaye tolluwaay ba nga xam ne jot na ko am ci sa club. Comme mu mel daal li nga ñëwal wàllum Ligue des champions, doomu Sénégal yi ñu ci wane seen bopp ak taxawin ba nga xam ne jot nañ ko ci am, waaye tam rawati caax yi nga xam ne booñ ko benn yoon mën a tekk amet.
Ca buñ ci jógee, dañuy dem làmbatu suñ dajee suñu làmb rek, ñu xool tey lan la làmboo.
La mu daal di làmbool ci xëtam bu njëkk bokk na ci jàkkaarloo bi nga xamante ni moo war a am ci diggante ñaar ñi nga xamante ni daanaka fës nañu lool ci jëm ci wàllum làmb, mu di Balla Gaye 2 ak Bombardier B52. Kenn ku ci nekk taxalin ba mu war a am daal. Balla Gaye 2 moom mi nga xamante ni daanaka jot naa ñam li nga xamante ni moo di loxo Bombardier, waaye ab defet ci li nga xam ne moo di kanamam, war a jëliwaat li nga xamante ni moo di revanche am. Kon combat bi ni mel ñu dal koo natt 28 fan ci weeru novembre bu ñu dal dëkk man ani kan moo war rek maanaam mujjee li nga xamante ni moo di daal victoire ba. La ca leer ba daal mooy sunu làmb jot koo xëy ci xëtam gu njëkk mooy que ni am na beneen taxawin boo xamante ni bu am solo bu ñu war a mën a jóg, mooy que daal Balla Gaye ab revanche kese lay daal di jëli, waaye Bombardier bëgg-bëggam ak yeneen leen kese la, moo di rek dala delluwaat tollaa ba nga xam ne jotoon na ko am ak entraînement mu métti mi nga xamante ni jàpp na ne mu ngi ko dala amal. Waaye tam li ci mu nga xamante ni mënu cee ñàkk ci diggante ñaar ñi le moo di ab rinkum bi nga xam ne war naa mën a dox fawru ab xeex dala am ci diggante ñaari mbëri ci na mu gën a gaawee amit. Li moo gën a fës ci xëtu yéenekaay yi.
Jërëjëf Babacar, di la jaajëfal bu baax a baax ci li nga xam ne moom mooy njàngat lu am solo loolu nga ñu defal ci yéenekaay yi ñu yeewoondoo. Damay daal di rek dem nuyu ji ki nga xam ne moom mooy naa di série Teresa Morales Silva. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu Ibrahima Gueye, di ko ziar bu baax a baax, di kontaan ci moom, di kontaan ci Fatma Sow Tine. Namm naa la trop, Fatma Sow. Maa ngi nuyu bu baax naa ci Fraise ni ki noonu, yow aussi namm.